أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل.
Mbokk yi, bi mooy bindu fanweereel bi ak benn, numéro 31 ci bind yi nga xam ne ci la ñuy shara téere Buluuxul Maraam. Tey ñu jël xadis numéro 15 ci buntu bi nga xam ne ci lay leeral atte yi njàpp, muy baabul wudu. Al imam Ibnu Xajar andi ci xadisu Mughira Ibnu Shu'ba, mu ne an il Mughira Ibnu Shu'bata radiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam tawadda'a fa masaxa bi naasiyatihi wa ala al imamati wal xuffayn, axrajahu Muslim. Mu jële ci al-Mughira Ibnu Shu'ba. Al-Mughira Ibnu Shu'ba ab saxaaba la boo xam ne mi ngi dugg ci lislaam atum xeex bi nga xam ne mooy xeexu xaswatul ahzab. Fekke na xeexu alxudaybiya. Moom bokkoon na ci ñi doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina ci buy jàpp, ñu taxaw di ko jàppale ci njàppam moomu. Moo tax am na beneen xadis boo xam ne moom moo ko riwaaye ci lu aju ci njàppum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dul xadis bii. Dafa wax ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam tawaddaa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dafa jàpp, fa masaxa bi naasiyatihi, mu masaa ci commencement bopp bi. Naasiya mooy karaw googu di nekk ci bopp bi, ci commencement bopp bi, loolu moom la ñuy tudde naasiya. Ñaare bu doon ne da ngay kaalawu, kaala gi bu fekkee ne jotul, da ngay gis karaw gi nekk ci jëb, ci kaw jëbi nga xam ne mooy doon tàmbaliment bopp bi day feeñ. Loolu moom la ñuy tudde naasiya. Nee na mu masaa ci karaw googu nga xam ne mooy sax foofu, wa alal imaamati, mu masaa it ca kaw kaala ga, wal xuffayni, mu masaa ca kaw dalli bot ya, dalli seng ya. Dàll xuf mooy dàll yi nga xam ne ay dalli bot lay doon, nga xam ne nit ki da koy sol, benn mu am ay laas wala bu amul laas yi da koy sol daal ba mu fermé wu. Loolu moom la ñuy tudde dalli bot wala dalli seng, seng la ko wolof day wax. Xadis boobu al imam Muslim génnee na ko, mooy xadis bu wér a wér la. Al imam Ibnu Xajar andi xadis bi ngir di la wan ne day bopp Nekkul ne far force danga war a masaa ci kaw karaw gi lépp, ba nga xam ne boo kaalawu woon da ngay dindi kaala gi masaa ci karaw gi lépp. Waaye bu dee dangaa kaalawu yenn façon kaala yi nga xam ne day ànd ak takk ko ba nga xam ne boo ko dindee dafay jafe solaat wala yu mel noona, mën ngaa masaa ci kaw kaala gi. Waaye bul masaa rek ci kaw kaala gi kese, nang am loo laalaale ci karaw gi. Mooy karaw gi nga xam ne mooy nekk ci commencement bopp bi, bu fekkee ne laalaale nga ko ci masaa bi, li ci des nga àggalee ko ci kaw kaala gi, loola baax na. Kon lii day tegtale ne ndeke kaala manees na cee masaa. Waaye nag bokk du gépp kaala lañ mën a masaa. Maanaam kaala gi ñuy wax ne mënees na cee masaa mooy goo xam ne dindi ko jafe-jafe da ciy indi, wala boo ko dindee pour defaat ko day indi jafe-jafe. Mooy kaala ñiy takk. Benn mooy gi ñuy takk ba nga xam ne maanaam day dëgër ci kaw bopp ba, wala gi nga xam ne dañ koy takk ci suufu boli gi, comme ni nga xam ne masalan Mauritanie yeeg ñooñu noonu la ñuy kaalawoo, ñu nekk ci désert bi. Xam nga yooyu kaala boo ko dindee day jafe, dindi gi day jafe, solaat gi day jafe. Te it léeg-léeg nit ki nekk ci béréb yoo xam ne kaalaam googu noonu pour mu dindi ko loolu da koy indil ay jafe-jafe, moo xam sedd bu bari wala boog poussière bu bari, sedd bu metti wala poussière bu bari. Te yooyu noonu lépp loo xam ne dafay indi ay jafe-jafe, Yàlla daf ñu ko doon teggil. Looloo tax sax na mu may ñu ki nga xam ne dafa sol ay dàlli bot nga man cee masaa ci kaw dàll yi, ndax xam nga ne dindi ko dafay jafe, te bu sa tànk tooyee nga dugalaat ko ci day yàq dàll yi wala mu indil ko xet. Tey fi mu ne nii bu doon ne mayuñ la nga masaa ci ay dàll, léeg-léeg nga toll ci milieu yoo xam ne wax dëgg Yàlla buñ ne la woon far force da nga dindi tànk bi raxas ko, loolu dana indi ay jafe-jafe yu méttee méttee métti. Waaye dañ lay may nga masaa ci kaw dàll ya, même sax bu dee ay kawas nga jiital, dañ lay may nga masaa ci kaw kawas yi. Loolu it geneen yombal la, loolu sax na it, sax na ci jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yooyu yëpp sax na. Kon masaa ci dàll mën naa nekk, masaa ci kaala mën naa nekk, masaa ci kawas mën naa nekk. Waaye nag bu ci ne dafa am ay atte spécial, atte yooya dana ñëw ci bunt bi nga xam ne defe naa mooy topp ci bunt bi ñu nekk, muy baabul wudu, muy baabul masxi alal xuffayn, bunt bi nga xam ne ci lay leerale atte masaa ci ay dàlli bot. Boobaa ci lay leerale atte ya aju foofa. Waaye daal ñu xam ne lu mën a nekk la, kooku ci yombali borom bi tabaraka wa taala la bokk. Ndiki noonu jigéen gi nga xam ne masalan day muuru te fekk dafa nekk ci biiri góor, kooku kenn waxu ko ne ko na nga dindi kol gi ba nit ñi gis sa bopp bi pour nga door koo masaa. Déedéet, day masaa ci kaw, ca kaw muuraay ga. Bu fekkee ne masalan dafa nekk ci biiri góor te bañ ñu gis ko, day masaa ca kaw muuraay ga. Nopp yi nag moom fu mu jaar masaa nopp yi ci boppam, moom mënta masaa ci kaw muuraay gi, ci kaw day dugal loxo yi ca biir masaa nopp ya. Xam nga loola jërul muy dindi muuraay gi. Fii boroom xam-xam yi tegtaloo ci xadis bi ni kon ndekete woote bu fekkee ne danga doon masaa kaala ga, doo mën a masaa ci kaw kaala kese te doo ci laalaale dara ci kaw karaw gi. Xane kon bu fekkoon ne ci kaw kaala gi ngay masaa, na nga fexe ba lenn ci karaw gi nga boole waale ko ci. Loolu mooy karaw gi nga xam ne mooy nopp, mooy nekk ci kaw, mooy nekk ci commencement bi, nga boole waale ko ci. Ñu ne kon bu doon ne kaala gi woguwul, danga koy xaw a wog tuuti ba boole waale ci karaw googu, li ci des nga door ko àggale ci kaala gi. Am ci yenn borom xam-xam yi ci tegtaloo ne ku doon masaa bopp bi te fekk sax kaala wuwoo, boo ci masaa lenn rek farata ja wàcc na. Xam ne kon boo bàyyee la ca des it sa njàpp baax na. Nga xam ne kon ñoom dañoo gëm ne masaa bopp bi lépp lépp du farata, waaye lenn rek nga ci masaa. Waaye la gën a wóor mooy déedéet, jooju wax dëgërul. Li gën a dëgër moo di ne masaa bopp bi moom lépp ngay masaa. Kon bopp bi ñaari xaal la am.
Benn ak kaala nekk ci, wala mu nekk bopp boo xam ne kaalawu, maanaam bopp buy feeñ lay. Bu dee day feeñ moom, la ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy masa lépp. Bu fekkee ne nag daa ànd ak kaala, ku defee nga masa commencement bi, la ci des nga àggale ko ci kaw kaala ga. Waaye yonent bi mosuñ koo gis muy jékki-jékki rek di masa lenn ci bopp bi di bàyyi la ca des, te fekk nekkul ne dafa kaalawu wala dara. Kon li gën a wóor mooy booy masa moom lépp ngay masa, da nga koy masa ba mat sëkk. Xadis bi ci topp muy numéro 16 ci bunt bi, mu ne an Jabir ibni Abdillah radiyallahu anhuma fi sifati xajji nabii sallallahu alayhi wa sallam qaala sallallahu alayhi wa sallam ibda'u bima bada allahu bi, axrajahu an-Nasaa'i hakada bi lafz al-amri wa huwa inda muslimin bi lafz al-xabar. Xadis bi mooy xadisu Jabir ibnu Abdillah. Jabir mi ci saxaaba yi nga xam ne ñoo riwaaya lu bare bare bari ci xadis ci la bokk, moom mook Abu Hurayra ak yaay Aïcha, ñoom ñett ñooñ ci ñi gën a bari lu ñu riwaaya ci lañ bokk. Moom Jaabir ci aj ga, aj gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ajoon, te mooy aj gi nga xam ne moom la aj ginnaaw bi mu ñëwee Madina, mooy genn aj gi mu fi aj. Jaabir moomu moo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeralal ñu aj googu, leeral goo xam ne boo jàng ni mu ko leeral da ngay jàpp ne xanaa ab journaliste la, ndax nim leere lum def rek wax na ko, fu mu taxaw wax na ko, maanaam topp ko toppin goo xam ne yéeme na. Loolu da lay wan xir gi nga xam ne saxaaba yi xiroon nañ ko ci jàngal ñu li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defe jaamu yàlla yi, ngir ñu mën a dëppoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp. Xadis boobee nag muy boobee muy leerale aj ga bii nii lii ca la mu ne an Jabir ibn Abdillah radiallahu anhuma fi sifati xajji nabii sallallahu alayhi wa sallam, ci lee melokaanu aju yonent ba, mooy xadis boobee nga xam ne da cay leeral ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon aje. Dafa wax ne qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di ne, loolu ma ngi koy wax ba muy yéeg Safa pour daw diggante Safa ak Marwa, dane ibda'u, na ngeen tàmbalee bi ma bada allahu bi, ci li yàlla tàmbalee. Yàlla bi muy wax foofu dane inna safa wal marwata min sha'airillah, Safa la njëkke door cee teg Marwa. Kon mu ne na ngeen tàmbalee ci li yàlla tàmbalee, mooy li yàlla njëkk a tudd. Kon it yéen it bu ngeen dee jëf, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ibda'u bima bada allahu bihi, tàmbali leen ci li yàlla tàmbalee, muy kon Safa. Mu ne axrajahu Nasaa'i hakada bi lafz al amr, al imam Nasaa'i nii la ko indee, nga xam ne digle la, yonent bi dafa wax ne ibda'u, tàmbali leen. Wa huwa inda muslimin bi lafz al xabar, mu ne waaye xadis bi ci dee ca saxee Muslim moom nekkul ne de yonent bi dafa digle, waaye daf ko xabaar ne day tàmbalee moom ci li yàlla tàmbalee. Al imam Muslim bi mu génnee xadis bi dafa wax ne falamma dana min as-safa qaraa inna as-safa wal marwata min sha'airillah abda'u bima bada allahu bihi fa badaa bis safa. Dana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba jege Safa dafa jàng inna safa wal marwata min sha'airillah, mooy aaya boobu, daan ne man day damay tàmbalee ci li yàlla tàmbalee. Kon noonu la ñëwee ci Sahih Muslim, nee na fa badaa bis safa, mu tàmbalee ci Safa. Xadis bi ñëw na ci al imam Nasaa'i encore ak al imam Abu Dawud ne nabda'u bima bada allahu bihi, mooy ñun dañuy tàmbalee ci li yàlla tàmbalee. Waaye gis nga ñaar yooyu yëpp kon dafa xabaar ne ñun li yàlla fi yàlla tàmbalee la ñuy tàmbalee, waaye diglewul. Kon bi digle mooy riwaaya bi nga xam ne al imam Nasaa'i moo ko génnee. Riwaaya boobu nag dafa am problème, mooy yenn ci borom xam-xam yi dañ ne saaz la, Mooy bii nga xam ne dafa digle ne na ngeen ko def. Saaz la. Saaz waxoon nañ luy loolu ci xam-xamu xadis. Mooy xadis bi ay borom mi xam-xam yu bari wala boog ñi riwaaye xadis bi ñu bari ci ñoom am nuñ ko nettalee même xadis bi. Keneen ñëw koo xam ne ku nangu xadisam la sax de, waaye mu nettali kook nu wuuteeg ñee nañ ko nettalee. Maanaam mbooloo mi yëpp nii lañ ko nettalee, am ku ñëw koo xam ne moom dafa wuuteeg ñoom te xadis bi doon benn, xam ne moom yonent bi benn lam wax benn la, defu ko ñaari yoon. Booba loolu moom la ñuy ki nga xam ne moom daa wuuteeg mbooloo mi lim wax xadis bi mu nettali, kooku moom la ñuy tudde saaz. Loolu nag day tax ba xadis bu duutu wér. Kon riwaaya bi nga xam ne mooy ibda'u bi ma bada allahu bihi des na wér, ndax loolu moo ci dal ki ko nettali dafa wuuteeg mbooloo mu baree baree bari moo xam ne ñoom niñ ko nettalee mooy ibda'u, niñ ko nettalee mooy abda'u bi ma bada allahu bihi. Xadis bi li tax al imam Ibnu Xajar andi ko mooy wane ne njàpp mi dañ ko war a toftale kem nam ñëwee ci aaya ba. Yàlla dafa wax ne faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiq wamsaxu bi ruusikum wa arjulakum ila al ka'bayn. Bu ngeen dee jàpp na ngeen raxas seeni kanam, raxas seeni loxo, masa seeni bopp, raxas seeni tànk. Kon noonu la ñu war a toftale njàpp mi. Léegi boo njëkkee woon loxo yi door a raxas kanam gi, wala nga njëkkee tànk ya door a raxas loxo ya, loolu ci boppam noonu nga ko defee du ni baaxul. Léegi nag boroom xam-xam yi wuute ndax day doon lu war wala du doon lu war. Foofu ñaari wax lañ ci am. Am ci boroom xam-xam yi ñu ne day doon lu war, mooy toftale diggante cër yi comme ni ko Yàlla toftalee, loolu day doon lu war. Ñu gis ne boo ko safaanee day yàq sa njàpp. Am ci ñoom ñoo xam ne gis nañ ne warul, ma ne boo ko safaanoo nit du yàq sa njàpp. Kon foofu la ñuy yem tey. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أولى فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي بلعل. ملك كسرى تغني عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء.